Jërëjëf mbokku internet yu MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokk yi. Tey rek di wax baatub inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, ñu ñëpp ci Yàlla la ñu jóge, waaye ci Yàlla la ñuy dellu. Bés bii bés bu jarax bàyyi xel la, Medoune Diouf, bés bu dul jaas ci kenn, ndax kulu nafsin zaa'iqatil mawt, kulu man alayha faani. Medoune Diouf, bisimillahi wa ala sunnati rasul, kuy dund ci kaw suuf war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Bés bu dul jaas moo tax réew mi nan leen def ndànk, réew mi nanu def lu baax, réew mi nanu wax lu baax, réew mi nanu bàyyi wax ju ñaaw, nanu bàyyi yàq deru doomu aadama. Dara jaru ko ci àdduna, ndax loo mës a loo mënti def ak loo mënti wax rek ci nii ngay mujj. Dinañu gas ba mu xóot, dugal la ci biir, sul la wan la ginnaaw, te bés boobu loo fa jëful woon du la fa fekk. Ah, Fadel Niang, Dakar Buzz, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay ziar bu baax, di la masaw ci li nu bokk. Ki fi jóge tey du ma wax sax wax lu làmb, waaye réew mi ñoo ñàkk. Tey li ma naan moom producteur la woon, da doon produire ay jàmbaar. Bari na ay mbër yu tabax immeuble yóbbu seen yaay Màkka, Yàlla seen loxo la ko jaarale. Te ma wax ko wax naa ko fu ne, mooy que ni musuma gis mu bras de fer ak mbër. Nit ku baax lépp ku nit gën a bëgg mu bokk ak moom. Njaboot nag, parce que sëñ Modou làmb yi mu doon tëgg mooy li gën a metti woon, mooy dajale xale. Xale bu bëgg a gimmi, am ci moom, am ci yaakaar ci ay waajuram, bëgg a def te mënagul, dana la sonal, dana la karkar, dana jàbbati sa kër. Waaw, fexe woon na tey ba seere woon loolu. Ñu ngi ñaan daal fa mu jëm ko fi mu jóge, waaye fi ñu ko dénk ak fa mu bokk, waa ko Sam, sëñ Massamba Diop Sam, foofu moom kenn du fa yaakaar sa yaakaar ji.
Déedéet.
Yàlla na Yàlla mottali yéeneem, Yàlla defal ko jéggal te Yàlla xaar ko àjjana. Tey daal réew mi ñàkk nañ, waaye li mu doon def ci lu baax Yàlla na ko fekk fa mu dëkk.
Waaw, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant sang-sang yi, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxri Max la, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade. Sëriñ Mourou Niang dama koy ñaanal Yàlla moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjana.
Yow moom sëñ Mour Niang moo def mbër.
Waaw, sëñ Mourou Niang yóbbu na ma fu ne, yóbbu na ma ay gin gi neew, yóbbu na ma Casamance, yóbbu na ma Pire, yóbbu na ma Kébémer, yóbbu na ma Ndar, fu ne la ma sëñ Mourou Niang yóbbu. Kon man mënu ma lu dul di ko ñaan Yàlla war a gudd fan, di ko jaale nag Bira Sène ak monsieur le ministre Yankhoba Diattara, di ko jaale nag waa Sénégal yëpp, ndaxte sëñ Mourou Niang moom wax dëgg sa moom sëñ Mourou Niang Sénégal la. Di ko jaale nag sama sëriñ Ablaye Wade ak Karim Wade ak Singili ak madame Viviane, ndaxte Ablaye Wade tey bu nekkoon tey yaramam mu ngi doon féex dëgg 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 dëgg, kon yaakaar naa ne fii kenn du fi xaj. Mais nag ndeysaan ab azam ba waaw yebal na délégation bu riis, ñëpp ngi fi. La ilaha, bari na lool, mun ma kaa compter.
Ak foo ànd ak sëñ Modou Niang?
Fu ne la ànd ak moom, dem naa ak moom gin gi neew.
Kañ nga ànd ak moom, kañ?
Depuis 2004, depuis 2004 maa ngi ànd ak sëñ Modou Niang. Yaa ma yóbbu na ma gin gi neew, yóbbu na ma Casamance, yóbbu na ma Pire, yóbbu na ma Louga, yóbbu na ma Ndar, yóbbu na ma Fatick, drapeau Macky Sall sax yóbbu na ma fa.
Lan ngay fàttaliku lu la gën a neex ci sëñ Modou Niang?
Sëñ Modou Niang dafa ma daan ne yaawu jaal may taw Ablaye Wade, Karim Wade may magam ak Singili, waaye yaay caat. Léegi dama doon mbalagante ak moom ba doom ji génn njaga yem si moom ne ma yaaw bàyyil paa bi, sonal nga paa bi. Ma ne ko paa bi du ma ko sonal. Man damay ñaanal Yàlla moom, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjana, suuf seet ko baax si daraja Seydina Muhammad.
Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar. Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar axlu lamb yëpp. Mbir mi nag fekk ma fi woon, maa ngi ni doog a egsi, maa ngi woon Fuuta, maa ngi doog a egsi, mais ñu ngi koy jaale ñëpp. Sëñ Modou Niang, man mii tëgg na sama combat maag Yékini, nit ku ba waaw, maag Yékini tëgg na sama combat. Ki ma booleeg moom nag, ki nga xam ne moo ma yar, jàngal ma ni ñuy liggéeyee, jàngal ma nan lay nit di comporté woo ak nan lay liggéey ba réussir avenir am bu bàyyee carrière am, muy Modou Niang Paridor. Kooku moo ma jox xam-xam, moo ma wan tey mënumaa ñee kenn ci àdduna, ndax Modou Niang Paridor moo ma yar, moo ma jàngal nu ñuy liggéeyee, wax ma ni carrière làmb dafa gàtt, nii ak nii ngay doxalee ba bu ëllëgee boo bàyyee làmb am loo suturloo yor ba kenn du la doo am doo ñee kenn. Te loolu alhamdulilah rabbil alamin, gis naa loolu. Kon maa ngi koy ñaanal moom Modou Niang Paridor, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di jaare Sénégal gépp. Sëñ Modou Niang, li ma xam ci moom mooy Modou Niang moo ma boole woon ak moom mu tëgg sama combat, mais du siggi sax xool nit. Ku ko xool xam nit ku fidèle la. Boo xoolee moom diggante ma président Ablaye Wade, xam ne nit ku fidèle la, nit ku baax la. Boo xoolee tey li xew fii, xam ne baax rek moo am solo. Na nit ñi delluwaat seen xel, bàyyi yàqante der yi, bàyyi nekk ci internet di wax nit lu bon, bàyyi di weer doomu aadama yi. Kullu nafsin daa'iqatul mawti. Nit ñi delloo si leen seen xel, jaamu Yàlla te jéggalu. Nanu dellu si xel it, jaamu Yàlla te jéggalu, bàyyi saagante yi, bàyyi kilifa diine yu nuy weer di wax si ñoom lu bon. Fii kenn ku ne am nga li ngay nëbb, li nga xam ne bu feeñee musiba am. Sénégal, dellu si waat leen seen xel.
Asalaam.
Dafa jot ñu defaraat jikko yi.
Maa ngi lay fay.
Ñëw nañu fii tey ci biir Pikine, ñëw nañu ci dëju Serigne Modou Niang, ñu fekk la fi tey. Sa diggante ak Serigne Modou Niang.
Barewuma sax lu may wax ci bis yu mel nii, mais ku ne dafa war a góorgóorlu. Adduna Yàllaa ko moom, moo ko bind, bind malayka yi, bind Adama ak Awa. Mais sëñ Modou, képp ku fi ñëw, buñ la laajee bëgg ngaa wax ci moom, suñ la laajul bëgg ngaa wax ci moom. Man nag sëñ Modou ku ma dimbali la, ndax avant école de lutte Balla Gaye di taxaw, dama yoroon école de lutte écurie El Hadj Diouf bu Sam Notaire, bali xew yëpp xew. Mais bu fekkee ni promoteur yi ci làmb ji, am naa 20 combats yu ma may, 14 combats yi sëñ Modou Niang moo ma ko jox. Mu nekk koo xam ni xamoon na ni àdduna day jeex, dugg na ci làmb ji ba génn ci làmb ji, deful lu ñaaw. Zéro faute. Bu amoon lu ëpp zéro faute, ñu ni zéro faute. Ma koy jaale suma xarit bi, suma wëlëre bi, suma mbokk mi, di ko jaale axlu làmb yëpp. Kooku nag mooy kan? Mooy Doudou Diagne Diecko. Maa ngi ko koy jaale, di ko jaale Bécaye Mbaye, di la ko jaale Médoune, di ko jaal suma frère yi ma këpp micro yi, di wax rek ni làmb bis bi nañu tere nu ko, waaye man gisaguma lu gën làmb à part diine. Lu dul diine fii ci réew mi, làmb la gën, ndax làmb moo waral lii. Tali bi tali bu mag la, ñu koy wax rue 10. Suñ ko baaree ngir jenn jëmm, jëmm jooju dafa liggéey ci réew mi. May wax rek ni nanu ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, ndax fa mu jëm sutura si Yàlla rek la fay xaar. Ñu ngi ñaan ci doole Serigne Touba, ma koy ñaan ci sama doole Serigne Maodo El Hadj Malick, di ko ñaan ci kilifa diine yi ci àdduna bi yëpp. Sëñ Modou, Yàlla na dajeeg Serigne Touba. Sëñ Modou, man de maa ngi ñaan njabootam ñu defaraat seen taxawaay te fi seen baay taxawoon, bu nu mënul def la mu doon def, ñu def lu xaw mel ni li seen baay doon def. Ñu bare sëñ Modou moo leen goreel, ndax as gor bu yëkkatee teraanga jox la pour nga tedd teral sa njaboot, kooku teral na la. Dugg na ci làmb ci bisimilahi rahmaani rahim, génn na ci làmb ji alhamdulilahi rabbil alamina. Te ñun ay jaami Yàlla lañu, te Yàlla moom ma ngi ñuy dégg. Ñu ngi koy ñaan rek mu suturaal nu sëñ Modou, ñam fa fekk ak ñam fa ña fa fekk. Di wax ni noo ngi leen di gërëm yéen chute yi.
Mais Père Diaw, balaa nga ñuy gërëm, est-ce que mën nga ñu wax yan jikko ñoo la gën a neex, yan qualité moo la gën a neex ci sëñ Modou Niang?
Sëñ Modou Niang, li ñuy wax personnalité, nga xam ni Serigne Touba war na tax murit bu nekk am personnalité. Murit bu nekk da nga war a am personnalité ngir Serigne Touba. Mais sëñ Modou, Serigne Touba wàll na ko personnalité. Booy ñëw ci làmbam, soo amee paas da ngay dem, soo amul paas da ngay dem, ndax heure boo ñëwee dugg. May ñaanal promoteur yëpp. Doon naa wax ni nañu ñaanal Gaston Mbengue, tey jii nag la ko gën a soxla. Ñaanu sëñ Modou naka fekk fa mu jëm. Mais ñu ngi ñaanal Gaston Mbengue, di ñaanal promoteur yëpp, di ñaanal site internet yëpp, di ñaanal mbër yi, di ñaanal manager yi, di ñaanal amateuru làmb yi, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Lu dul jàmm, jàmm rek ku gën. Sëñ Modou ku yaru la, ku baax la, ku bari yërmande la, du jànnee te du boddi te du xaste te du def lu bon. Kookoy sëñ Modou. Nit mësu koo jub am sa soxlo ci wàllu bëre, wax ko ko mu ne la mënuma ko. Man dey dimbali na ma ci El Hadj Diouf, dimbali ma ci Super Étoile, dimbali ma ci Jël Diop, Dimbali ci yeneen i mbër. Tey Super Étoile ma nga ci États-Unis d'Amérique. Kon ñu ngi ñaan ñaanu mbër yëpp ak ñaanu promoteur yëpp ak ñaanu amateur yëpp ci doole Serigne Touba, ci màggu Yàlla, baaxu yonent Yàlla Mohamed. Yàlla na la fekk ci bàmmeel. Man amuma jotu di ñëw ci dëj di wax, mais su ma waxul du ma gor. Loolu rek ma tax di wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jërëjëfati.
Waaw, jërëjëf. Mbokk yi, ba tey ci témoignage yi rek, saraxu sëñ Modou, Alaaj Basiru Thiam Dogo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen dëddoo jàmm. Mais ñi may jëkk a waxal mooy yéen ñii nga xam ni fu sëñ Modou yegg ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak mbaaxam, presse bii ñoo ko fa yeggale. Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye kii as gor dem na, ku baax dem na, ab yaaram dem na. Dafa am loo xam ni mun moo koo ñàkk wax ci bésam bii, muy témoignage boo xam ni Yàlla rek a tax may wax. Sëñ Modou ma nekkee Canal Info, defal naa ko 41 signature contrat ca jamono yooyu. Drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, drapeau Ablaye Baldé. Keroog bi ñuy dem Ziguinchor, avion lañu yéeg, avion lañu war. Waaye li ma jëkk a xam ci moom, ni nga xam ne moom la deewaale, muy loo xamante ne bi waxi gor la. Danoon ma Basirou Thiam, ma ne ko amun ma bu ma bàyyee président Ablaye Wade damaa génn àdduna. Loolu leen tàggale. Sëñ Modou bi mu créé promoteur de l'alternance, man mii maa toog néegam fii ci Pikine fi ñu koy saraxale, ma ne ko boole ci et de l'action sociale. Ñu ni sëñ Modou Niang, promoteur de l'alternance et de l'action sociale. Loolu soppiwu ko ba ni mu génn àdduna.
Moo tax tey Ablaye, moom Ablaye Wade yebal na fi délégation bu mag fii. Ablaye Diop ci la bokk.
Mais moom la génnaale àdduna. Maa ngi rappelé la Babacar Mbaye waxoon ni bu ma bàyyee parti socialiste damaa génn àdduna. Waaye sëñ Modou moo waxoon ni ba moo bàyyee président Ablaye Wade li ñuy tàggale mu génn àdduna. Te mi ngi suuf barke Seydina Mohamed, du ma ko seedeel loo xamante ni bii lu nekkul la, ndax yàgg-yàgg dañ koy fekk. Kon fa mu nekk yal na ko Yàlla xëre àjjana. Ku baaxoon la, ku woyofoon la wa, tey koo xam ne ku daan dugg lu mu mën nag. Sëñ Modou li mu tëgg làmb lépp kenn mësu koo poñe, lu mu mën rek la daan dugg. Moo tax ñu naan sëñ Modou combat yi 12,000, 20,000, mais li mën la def. Deuxièmement, am na mbër yi fay 200 millions sëñ Modou lañ jógee. Xam nga nu ko mbër yi tuddee woon? Escalier. Da ngay jaar ci moom, ñëw ci Gaston Mbengue, ñëw ci Aziz Ndiaye, door a dem ci ñenn promoteurs yi. Waaye escalier la. Sëñ Modou li mu defal mbër, bu ko fekkee fu mu tëdd àjjanaam leer na. Ba ci yaawu jaal mii nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, fu nu yóbbu na ko fa. Yaawu mii fu nu yóbbu na ko fa, lu ne terale nag ko. Ñu bokk nag président Ablaye Wade. Sëñ Modou ba ni mu demee Touba bàyyul Ablaye Wade. Kon moom waxoon na ko. Kon loolu man waxoon na ma ko. Kon ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xëre àjjana ci barke Seydina Mohamed. Ñi fi des di ay promoteur, juboo leen, ànd leen, bokk ndey ak baay. Àdduna jeex na de. Gis nga baas bii ñu baasa sëñ Modou, jombul benn promoteur. Kenn xamul ndax suba la wala tey la. Jombul promoteur, jombul mbër, jombul communicateur, jombul journaliste. Gaañi nañ leen ànd bokk ndey ak baay. Àdduna bii du kër, te boo ko toppee da lay trahir. Àllaaxira jara wax. Waaye looy def ba am 100 ans war ngaa xoolaat sa bopp. Yal na ko Yàlla yërëm. Maa ngi leen di jégalu.
Cheikh Niang, Cheikh Niang, tubaarkàlla macha Allah, mu booy Niang, Cheikh Niang mu déggul, Cheikh Niang mu réew mi sax laay wax nag. Maa ngi lay nuyu.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Médoune, maa ngi lay ziar ak sa doomu ndey, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaal li ñu bokk, muy sëñ Modou Niang mi nga xam ne moo fi jógee, di doon nit ku baax, doon suñu papa, doon suñu nijaay, doon koo xam ne champion bu ci nekk ñu ci bari ku ci ne jaar na ci loxoom. Tey champion yu bari buñ leen xamee sëñ grâce sëñ Modou Niang moo tax. Te nag mu doon nit ku baax, nit ku sedd, ku dul xëccoo dara nag.
Mës nga bëreel sëñ Modou Niang?
Bëreel naa ko cinq combats. Bëreel naa ko cinq combats, bëreel naa ko, bëreel ko ngeer ba sab drapeau ndongolo fii. Bëreel ko ay combat, bëreel ko Daaru Xuddoos ñaari combat. Mais ki mu ko doon tëggal moo nekkoon président ndeysaan bu Daaru, communauté rurale bu Daaru Xuddoos, muy Ndiaga Matar, moom it bàyyi ko na fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bëreel naa leen ko ñaari combat foofu ak ñetti combat fii. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ñi mu fa fekk ñi ko fa fekk ñëpp. Di ko ñaanal jàmm fa mu nekk.
Mu jóge fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal ci barke Seydina Mohamed. Nit ku baax la nag, ndax sëñ Modou nit ku sedd la woon, sëñ Modou nit ku am yërmande la woon. Sëñ Modou daawul xëccoo dara, kenn mësu koo dégg dara ci lu ñaaw, mos sa wax dara lu ñaaw. Kenn mësu koo gis ñu naan sëñ Modou xëccoo lee mbaa moo ngay wax lële. Kenn mos ta dégg sëñ Modou Niang ci dara. Loo ko gën a bëgg mu bàyyi koog yow. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Raj raj jërëjëf. Am ci làmb, ñàkk yar gi, ñàkk teggin, xeex bi, xuloo bi, te ñëpp fii la ñuy mujjee.
Waaw, moo tax lii ku mu di jàngalul àdduna dootoo ko xamati. Àdduna lii rek la, demal maa ngi ñëw la. Kon képp ku fi nekk Médoune te doon nit ku baax, doon doomi jullit, war ngay sàmm bis bii, di ko sóoraale bis bi, te xam ne yàgg yàgg dina ñëw. Sëñ Modou Niang ñun gënuñu ko, ëpp ñu ko dara ci sunu borom, mais du ñàkk faydaa ma tax mu dem. Ñun ñii du suñ am fulaa ñu fi bàyyi. Kon képp kuy def na nga def lu baax tey wax lu baax.
Bés bu dul jaas ci kenn.
Bu dul lu dul jaas. Kon lañ lépp rafet. Monde làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Su jeexee jeex na, sport la. Yàlla suñu borom mooy maye ndam, kenn mënta may kenn dara. Yàllaa mën lépp, mooy maye lépp. Lu fi nit am suñu borom moo ko ko jox, lu fi nit doon Yàllaa ko ko def. Kon nan gëm Yàlla suñu borom te doyloo ko, te xam ne bis bii du jaas, bis bii ñëpp a ciy jaar, te Yàlla na yéex ñun ñi fi nekk, waaye ñëpp a ciy jaar incha Allah. Kon nag na ñëpp bàyyi xel ci lii Médoune, lépp di rafet.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Mën nga ñu wax kan mooy Alioune Diouf?
Waaw, Alioune Diouf day góor ak Ndakaaru la rek, dëkk boori Demba Diop, yàgg lool ci stade yi, yàgg a fekkee it, bëgg làmb lool. Loolu sama teewaay fii.
Sa diggante ak Serigne Modou Niang?
Waaw, Serigne Modou day koo xam ne dafa mës a lu mu mës a organiser, macha Allah, bu ñu ñëwee ñun jaaykatu billet yi jënd jaay, jël nañ fa sunu wërsëg yóbbu sunu kër. Moo tax ñu jël benn initiative ni ñëw ñun ñëpp kuy jaay billet jël as turam boole ko ci ñëw jox ko jaxal ko incha Allah, waaw.
Mën nga ñu wax kan mooy sëñ Modou Niang?
Ah, sëñ Modou Niang ne promoteur la rek. Xam nga ñun mën nañ sax bañ a xam nit ki, waaye nag nañu ne diw na organiser rek. Ñun bu diw organiser, ki muy bëreel sax ak ki muy tëgg sax ñun mën nañ koo bañ a xam.
Ci jikko yi.
Waaw, sëñ Modou ku baax la, ci ku baax la, parce que barki dem maa ngi dégg ay xale yu bari ci ñun seede ni amul kenn koo xam ne mës nga ñëw ci xewu sëñ Modou Niang muy làmbam te amoo loo yóbbu sa kër. Waaw, di dina jaay billet, ñëw ba ci otoom ñëw di ko jaay billet muy sëñ Modou Niang, nga di reculer mu ree la rek bàyyi la nga dem. Loolu moom xam nañ ko ci sëñ Modou Niang.
Ñi ñuy wax trafiquant, ñi ñuy wax trafiquant.
Non, trafiquant laay bañ a dégg, trafiquant laay bañ a dégg. Ñun ay revendeur lañu. Boo xoolee ay jamono.
Revendeur ak trafiquant de billet du benn.
Non, mën la nekk. Parce que boo xoolee ay jamono amoon lu fi doon xew ci làmb ji, ñun ñoo ko xeex. Du police di kenn, ñun ñoo ko xeex. Parce que dañ daan toog ba si yàgg jekki-jekki ne trafiquant yi day ñëw nañ fi, ñu yàq nañu billet yi. Day jël benn billet dem yóbbu ko ñu falsifier leen ko, ñu taxaw di ko jaay. Ba tax na ñun saa yu ñu jëndee suñuy billet normal au guichet ak prix bi ñu ko mën a jëndee, client boo jub mu daw defee ne billet bu baaxul la. Ñu ne nag lii nañ ci jóg ñun. Boobu ba léegi nag defe naa ni si 3 at yi wala 4 at yi passé day defe naa kenn gisu leen fi. Ñun ñoo ko xeex ñun, waaw.
Loolu di ngeen ci gis seen bopp yéen?
Làmb ji.
Jëndaat billet.
Bu baax a baax a baax a baax. Te dinaa la xamal itam benn affaire boo xam ne am na ci jaay billet. Man jël naa billet, man jox naa ko nit boo xam ne xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu dëkk, yoruma numéro téléphone am, tellement que chaque fois ci man lay jënde, chaque fois ci man lay jënde. Su ma gisul it dina ma laajte. Ba tax na moom des fois day ñëw, bu dee billet annexe loge bi 15 000 lay jar, des fois mu ñindi loo xam ne matul. Ma daa ko jox billet bi ba koog moom ba dimanche prochain, xaw ma ndax dina ñëwam du ñëw. Damay jékki-jékki gis ko ma ko bas ne ma ah bee baasa yaa ma joxoon billet, am sax sa njëgu billet gi nii maa la ci degal lii, jaay ma tey. Loolu moom yàgg naa am ci làmb ji, waaw.
Te topp ngeen Youssou Ndour ci àddina ndax.
Non, Youssou Ndour moom beneen affaire la moom. Bërki dee moo njaay rek sim na cere yi ñëpp. Le 1er janvier passe ak le 7 sim na cere yi ñëpp.
Ah, kon boo 1er janvier bi gis ngeen ci seen bopp bu baax a baax. Kon yéen du ci làmb rek ngeen yéen.
Déedéet, man mii di wax ak yow, man dem naa Mali, dem naa Maroc, dem naa Mauritanie. Bi ñu Mauritanie du 2-0 CHAN bi passé bala ñu ngi 2013, man dem naa Mauritanie, ah dem naa Banjul, dem naa Guinée.
Lépp ci jënd billet ak jaay.
Jënd billet ak jaay, teg ko ci yoon. Waaw, am naa ci nag ay anecdote yu dul jeex.
Yan anecdote? Nga wax ñu ci benn.
Bés jot na, sama ñaareelu doom ma koy ngénte. Yàlla xam na ni sama loxo ma sama ginnaaw. Fal Alsaan Mbay ci boppam di anniversaire Sorano, entrée 10 000 francs. Sama benn jigéen ju baax buñ naan Ndey Naar Caam, doomu Habib Caam, woo ma ca Memel, woo ma ca Memel, ne ma 15 billets laa bëgg pour sama délégation.
Ma ñëw lijjanti ko dem. Bi ma jibisee ba jox ko ay 15 billets bi ma joxee, damaa jubal directement Seras, dem jënd xar bu baax, ñëw yëkkati 100 000 francs teg ko ci, jox waa kër ga. Waaw, loolu moom ak beneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Kon jënd billet di jaay, yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Bu baax a baax. Ah, ci la sama doom di fay école, ci la fay courant, ci la fay ndox, ci la xottee lii ma sol.
Ci mën a jënd terrain boo commencé tabax ak yooyu.
Waaw, loolu nag beneen affaire la, loolu beneen affaire la, parce que maa ngi bokk nag ci ay natt yoo xam ne saa yu programme amee, ñun ñi sax ñu si bëri ci lañ bokk. Saa yu programme amee 2000 la, ACEP lañ ko yóbbu, maa yor compte bi, maa yor compte bi.
Da ngeen dem ba ubbil ko groupe WhatsApp wala?
Am nañu groupe WhatsApp, am nañu groupe. Ci lañ jëlee initiative ne sëñ Modou Niang ne ñoom foog ñu jaale ci ko tey. Kenn ku ci nekk na yëkkati as tuutam yónnee ma ko man, wala mu yónnee ko Jules sama adjoint. Kenn ku ci nekk am na lu mu yónnee. Man fi may wax ak yow nii rek, maa ngi lu mat 5000. Jules am na lu mu yor, Yaba am na lu mu yor. Waaw, lépp buñ ko dajalee, incha Allah sëñ Modou Niang lañ koy jaxale.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Sunu baay Papa Seck baj géwlu Ndakaaru. Léegi ñoom ñii ñoom ñoo yor làmb ji. Kuy tëgg làmb te woo waa kër Papa Seck rek, pour yow làmb ja du jag. Léegi tey ñu ñëw fekk la fii ci saraxu sëñ Modou Niang sunu baay.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bisimillahi rahmaani rahim. Auzubillahi mina seytaan rajim. Mbub li nga def noonu, loolu rafet la. Ma leen di sant nag, di leen gërëm, di gërëm Médoune. Waaw, parce que Médoune yàgg na ci làmb ji, xam na. Parce que dama doon dem, mais Médoune mi ma woo ni ma kaay, parce que booy xool ba xool ñi ñuy laaj ñëpp, ñooñu xamuñu sëñ Modou Niang, yàggu ñoo ak moom. Sëñ Modou Niang bi muy dugg ci làmb ji, sam papa moo jàpp loxoom dugal ko ci làmb ji, di ko tëggal grand place. Ñoom Baye Jibi Gueye, ñoom Baye Yéeri, ñoom Pa Dia, ñoom ñooñu ñëpp, Pa Diaw daan toog grand place ba Tilleen. Sëñ Modou Niang nekk foofu, nekkoon seen doom. Sama baay jël ko, jàpp ci loxoom, dugal ko ci làmb ji. Bañ naa ko ba sama papa bi muy làqu, bi ma xoolee carte d'identité am, dama gis ñu def ci sama doom Serigne Modou Niang. Moom presque moom lañ ko xamee avant tout, avant dara sëñ Modou Niang. Ma ñëw nag ci dëj bi di bokk ak yéen ñi nga xam ni mooy inna lillahi inna lillahi raji'un, mooy li ñu bokk. Parce que kuli nafsin saayi xatin mawtin, bakkan bu ñam dund rek dina ñam deeta. Waaw, di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, oyofal suuf ci kawam, Yàlla jéggal ko, te ñun ñi fi desit Yàlla may ñu fanu gudd ak wér-gi-yaram. Mais Serigne Modou Niang, ñun li ñu mën a wax ci moom bari na, ba tax na buñ ko nekkee fi sax di wax duñ fi jóg. Serigne Modou Niang, presque mbër yi ngay gis yëpp, ñoom Tapha Tine, ñoom Eumeu Sène, képp ku la képp koo xam ne dem nga ba dégg daali rek, sëñ Modou Niang tëgg jaar nga ci moom. Te jaar boobu nga jaar ci moom, da nga ci jaar ak waa kër Papa Seck, parce que ñun làmb ju mu mës a tëgg, ñun ñoo koy tëggal. Ñu xam ci moom nag nit ku baax, nit ku oyof, nit ku dal. Ànd bi war na mat 20 at yu tegal, mais mësuñu xuloo, mësuma gis sëñ Modou Niang mer na, mësuma teg sama bët. Ñu sax dañ daan ñëw di wax, ah mu ne non, xaaral Seck kaay, génn xaalis ni ma waa dama lay dolli. Barke sëñ Fallou. Kon lii bu amee da ngay xam ni àdduna du dara. Lii rek war na yee ñu bari, lii war na tax nit ñi ñu gën a jël seen xel di ko delloo ci Yàlla, xam ni lu mu yàgg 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 da ngay wuy ji sa borom.
Loo fi mënti gis day.
Waaw, te sëriñ Mur sëñ Abdou sëñ Abdoulaat daan na wax naan ñaari biir moo am: biir bi ngay def sa biir ak bi ngay def sa biir bàmmeel. Sa biir bàmmeel nag, loo fa deful doo ko fa fekk. Kon nañu Yàlla xiir ci lu baax, nañuy def lu baax. Ñi ngi jaale nag bépp làmbu, bépp njabootu làmbu, di jaale ñëpp. Ñun daal waa kër Pape Seck, vraiment ñi ngi jaale ñëpp, di jaale ñëpp. Médoune, maa ngi lay sant di la gërëm. Mbuub jaal, Mbuub jaal, càmm jaal ma ca aale jaal ma neex maa ree. Kon kontaan naa. Waaw, li wóor daal mooy képp kuy njabootu làmb tey yaa ngi fii di ñaanal nag, yal na ko Yàlla yërëm. Kontaan waa kay, jërëjëf.